APR mi ngi fi, suñu yeneen naataango xam ñoo Waaw.
Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Ñooñu taxu ñu may wax.
Waaw.
Parce que ñooñu li ngeen ci def lañ ci def.
Waaw.
Waaw.
Mais loolu laa la ma ni man ñun APR.
Waaw.
Ñu jàpp ne suñuy bi ñuy xeex wutu nguur gi, dafa am ñu ñu àndal. Xeex ak ñoom ba gagné, ñu ànd ak ñoom gouverner. Donc gouvernement d'union nationale, man jàpp naa ne mooy dëkk boo xam ni am na blocage, am na jafe-jafe, opposition ak lii et cetera, ñu woote pour ñu def. Mais Sénégal nekkul foofu. Jàpp naa ne tey institutions yi ñi ngi fonctionner, y a pas de souci. Ñiy liggéey ñi ngi liggéey, ñiy gouverner ñi ngi gouverner, ñiy opposé ñi ngi opposé wu. Maintenant, le président de la République nga xam ne moom la Sénégalais yi wóolu, su jàppee ne war na woo yeneen doomu sénégalais pour mu jàppale ko ci liggéey bi.
Yow gisoo ci benn problème?
Non, man gisuma ci benn problème, mais jàpp naa ne tey tolluñu foo xam ne nii war nañ am gouvernement d'union nationale.
Ba tey ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi, gisuloo ci benn problème ñu dugg ci gouvernement bi nga xam ni moom ngeen moom?
Non, xam nga ñun suñu parti ñun.
Non, parce que dama dégg ñenn ci yéen daal ni non, gouvernement d'union nationale wala gouvernement élargi waxuñu ko, ñi nekk ci opposition bi nañ opposé carrément.
Mais dans une démocratie aussi noonu la war a nekk. Démocratie. Ñii gouverner dañuy gouverner, ñii opposé opposé wu. C'est ça la démocratie. Donc nous on respecte l'opposition, ils sont dans leur rôle, ils s'opposent. Ñun suñu rôle mooy li ñu askan bi fale, ñu nekk ci góorgóorlu ci suñu kem kàttan pour que mu mën a sotti.
D'accord. Monsieur le ministre, am na beneen ponk mu bëgg ñu yëkkati ko. Gis nga itam li nga xam ni moo xew Côte d'Ivoire tey ak Alassane Ouattara ci wax waxet mën nañ ko wax, parce que ñëpp déggoon nañ ko bi mu waxee ni du def troisième mandat, waxaat na ko. Li xew Guinée aussi ak Alpha Condé, maa ngi gis sax ñuy tooñ naan ñëlee ñoom ay cas positif lañ, président Sall cas suspect la. D'abord ban jàngat rek nga am ci li nga xam ne moom ngay dégg ci Côte d'Ivoire?
Alors man jàpp mun nga ma nangul que ne man en tant que ministre de la République tey mënuma def benn appréciation ci dëkku jàmbur, parce que loolu tamit jàpp naa ne du.
Mais dëkku du dëkku jàmbur ah.
Waaw, mais Waaw, mais Mais man mënuma.
tey Afrique mën nañu wax ni benn dëkk la. monsieur le ministre. Non, mënu non Du dëkku jàmbur.
def appréciation.
Xam nga ni CEDEAO boole nañu.
Oui, CEDEAO.
Gis nga ni nga xam ni noonu. Non non, monsieur le ministre.
dëkk bu nekk Oui.
Bul ma wax loolu.
Dëkk bu
Gis nga taxawaay bi président de la République def Gambie, te Gambie dëkku jàmbur la.
Oui, mais c'est pas les mêmes choses. Man mënuma tey en tant que ministre de la République def ingérence, commentaire particulier sur la vie publique et politique d'un État voisin que nous respectons.
Ah, d'accord.
Côte d'Ivoire am na ay réalités am na ay problèmes am na ay avantages am, ñu ngi koy gérer. Ça c'est quand même, mais li ma jàpp.
Mais ci la parole donnée nag nga xam ne loolu moral la.
Waaw, man non.
Ci moral la loolu.
Man li ma jàpp.
Non, attends, li ma la laaj ci moral Monsieur le ministre.
li ma jàpp, li ma jàpp. Waaw.
D'accord naa ci loolu de.
Waaw.
Léegi nañu ñëw fii ñu wax ci moral. Ci la ci kaddu boo joxe sa kaddu.
Non, man li ma jàpp mooy du ma ko bañ a wax fii wax ko fële, parce que question bi ni nga ko posé loolu la. Mais li ma jàpp mooy Sénégal du Côte d'Ivoire, Sénégal du Guinée, Sénégal du feneen, Sénégal Sénégal la. Man en tant que ministre de la République, doomu Sénégal, li ma soxal mooy Sénégal fu ñu toll tey ci ñun li ñu dénk en tant que état, fan lañ ci toll pour satisfaire la
Waaw, mais monsieur le ministre. Léegi xam nga boo bañee analyser li nga xam ni moo xew Côte d'Ivoire wala feneen, nga nekk africain, ñuy wax daanaka benn benn la ñu yow boole ñu, UEMOA boole ñu, leneen leneen boole ñu, nga ni doo ci commentaire, mais dafa am leneen lu mu mën a nuru ah.
Non, nuruwul dara, nuruwul dara, nuruwul dara. Je respecte la Côte d'Ivoire, je respecte les institutions de la Côte d'Ivoire. C'est un pays ami, ñoo bokk CEDEAO, ñoo bokk UEMOA, mais ils ont leur politique intérieure boo xam ni aw ma benn droit ak benn pouvoir di ci immiscé wu.
D'accord. Léegi ñu bàyyi Côte d'Ivoire, kon ñu ñëw ci Sénégal. Fii moom nga sañ-sañ wax ci sa xalaat.
Bien sûr.
Président de la République, nit ñi ñu bari njort nañu ne mën na génn ci li mu waxoon, dem ci troisième mandat. Ndax yaakaar nga ni loolu moom ci nit ki jox na la ko, wala xalaat nga ni lu war a mën a nekk la?
Xam nga nit ñi dañuy bëgg a def météo toujours quoi, di gisaane, li may tuddee gisaane. Mais jàpp naa ne man wax loolu sax juboowul ak li nga xam ne mooy bëgg-bëggu askan wi Sénégal tey.
Non, waxuñu bëgg-bëggu askan bëggu ndax bëgg-bëggu président la wala déet.
Mais loolu président nga koy laaj.
Non, waxuma.
Man xam bëgg-bëggu président, man xaw ma ko, mais li ma xam, président c'est un homme profondément républicain, profondément démocratique, démocrate. Donc lan la waxoon ak lan la bëgg a wax ak lan la bëgg a wax, bon, su président soo amee chance président.
Non, monsieur le ministre, d'accord. Vraiment c'est man foogoon naa sax di nga ci avancé wax ci loo xam ni xëy na ñeneen waxuñu ko ci, parce que man loolu laa jàppoon. Parce que discours bi rek laay dégg ci camp bi nga bokk yëpp quoi. Man foogoon naa au moins dinaa dégg leneen.
Leneen.
Leneen, par exemple nga wax ci loo xam ni lu wuute la, parce que lu war a mën a nekk la wuute, bien sûr, parce que président dafa taxaw wax ni du ma def troisième mandat, deux la boucler naa ko, pare naa ci.
Pape,
Ñu laajaat ko, mu ne non, du ma ci wax waaw, du ma ci wax déet.
Ñun wax nañ suñu position.
Waaw.
Man, je trouve que c'est pas décent que tey seen ñu génn ci élection boo xam ni, macha Allah, doo xam ni président a été bien réélu, ñu jëm ci loo xam ni 2020, ñun en tant que gouvernement ñu taxaw di ci wax. C'est pas décent pour man. Jàpp naa ne sax ñàkk a wormaal population yi nga xam ne ñoo ñu jox confiance à 58 %. Ñun suñu objectif tey, lu ñuy xeex yépp mooy bés bu ñu eggee foofu, lan lañ diggoon ak population lañ leen di wax. C'est ça qui est important, te ci loolu lañ nekk.
D'accord. Nanguwuloo wax ci Côte d'Ivoire, nanguwuloo wax ci mandat bi.
Waaw.
Mais sa yëfi bopp di nga ci wax, Njaareem, Diourbel. Yan ambition nga fa am?
Mais toutes les ambitions bu politicien mun a am ci dëkkam, moom laa fa am.
Ok.
Dama dugg ci politique pour servir sama dëkk Njaareem, servir sama réew Sénégal. Mais donc toutes les ambitions bu politicien, homme politique mun a am ci dëkkam, am naa ko fa.
Ba ci mën nañu xalaat élection locale yi, xamaguñu ban date la, mairie bi.
Waaw, man tontu naa toujours que ne loolu jàpp naa ne kuy politique am nga yéene nekk maire wala président conseil départemental am nga. Mais le plus important, man li ma koy waxee Diourbel, du une question de personne. Man li ma gëm, xëy na nag yàgguma ci politique moo tax, mais li ma gëm mooy dañu war a am les meilleurs fils de Diourbel autour du développement de Diourbel. C'est pas la personne de Dame Diop ou de quelqu'un d'autre.
Mais xam nga ni Diourbel laaj na loolu itam, laaj na vraiment taxawaay bu am solo Njaareem.
Oui, dëgg la. Man de ma wax naa léegi, su ma duggee ci politique en partie loolu tax na jàpp naa ne bëgg naa bokk ci doomu Njaareem yi defar Njaareem. Loolu.
Ci sa yéene boobu ci defar Njaareem, nekkuloo maire, nekk nga ministre. Am na taxawaay boo fa def loo xam ni.
Waaw, maa ngi jéem. Du rek li ma nekk ministre, may nekk ministre, avant may nekk dara, nekk simple agent fonctionnaire, nekk simple agent de développement dans les ONG. Lu ma xam, lu ma mën, lu ma mën a indi, lu ma mën a jàppale, ma indi, ma def ko. Donc tey tax ma gën a war en tant que ministre, fils de ministre de la République, fils de Diourbel.
Mais xam nga ni bokk na ci région yi nga xam ni vraiment du ay vraiment ci yi gën a metti la bokk, Njaareem.
Waaw, dëgg la, xam naa loolu. Loolu defe naa boroom xam-xam yëpp wax nañ ko. Mais man de gëm naa ne man en tant que talibé Touba que Njaareem dina defaru. Dama bëgg nag suñ borom may ma mu bokk ci loxo yi nga xam ni dañ ci dugal seen loxo.
Non, sa loxo ngi ci biir, yaa ngi nekk ministre dans ci benn gouvernement. Sa gouvernement. Depuis presque ci mandat bi ba ci mandat bële. Lan la fa mu def aussi?
Ah, luñ mën a teg loxo nag.
Waaw, mais luñ fa def.
Luñ mën a teg loxo nag. Njaareem moom jàpp naa ne tey war nañ mën a delloo njukkal président de la République Macky Sall bu baax a baax a baax. Parce que masuñu am bi Diourbel nekkee Diourbel léegi autant de réalisation dëkk bu nekk Diourbel. Tey Diourbel boo demee leer na nañ, gëj na leere noonu. Tey Diourbel soo demee am nañ ay tali. Ñun ba ñuy juddu nekk xale dañuy wax ne le grand moo fi defoon tali bi, mais tey président Macky Sall def na ay tali biir Diourbel. Tey soo demee Diourbel am nga fa un transport moderne de bus, amuñu ko woon. Tey soo demee Diourbel ci hôpital bi am nga fa ay salle d'hémodialyse, amuñu ko woon.
SIB, xaw ma SIB noonu. Sonacos, Sonacos plutôt.
Waaw, Sonacos, président am na ci ambition lancé ko, mi ngi jëm. D'ailleurs personnel bi ñu fa nekk ñoom daje woon nañ bi président cassé contrat bi fi amoon, jëlaat ko dans le giron de l'État pour relancer ko, préserver emploi yi. Loolu aussi c'est important. Loolu yëpp président def na ko fa.
D'accord. Monsieur le ministre, bu ñu du ñu nekkee Diourbel rek, presque ñi ngi Touba, ñi ngi wax lu jëm ci Covid bi, màggal gi, gàmmu gi, ndax rime na, ndax lan lañ ci, ban taxawaay am na ci sax un ancien ministre de la République bu jàpp ni war nañu mën a waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy xalif généraux yi ba xool yan matuwaay lañ ci war a mën a jël, parce que ñi ngi jëm ci ay ëllëg yoo xam ni jombul mën na doy waar. Ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw, li ma ci gis rek, je regrette quand même yenn wax yi ma ci dégg. Parce que jàpp naa ne màggal gi, ñun ñi nga xam ne ay murit lañ, wala gàmmu wala leneen, ku ci nekk li nga gëm lu am solo ci yow la. Mais jàpp naa ne kilifa yi nga xam ne ñoo jiite loolu tey, muy xalif généraux yi, ils sont aussi responsables que nous ou bien même plus responsables que nous. Et que ñoom bu ñu demee ba xalaat ba xam ne lii la ñu war a taxaw ci cérémonie yooyu, ci màggal wala ci gàmmu ci leen, ñoom ñooy njëkk a jël.
Donc décision bi ñoom lañ koy.
Ñoom ñoo koy, man jàpp naa.
D'accord, donc loolu état amu ci benn responsabilité.
État lu mu ci mun rek mooy gunge, Accompagner, waxtaan ak kilifa yi, xool les avantages, les inconvénients, jafe-jafe yu mën a am wala mën na nekk wala mënul nekk, waxtaan ak kilifa yi parce que suñu.
Non, fu ma la déggee mooy état amu ci benn responsabilité lu dul toog déglu. Ñu ne ko nañ def lii, nañ def
Ah non, mais état am na ci responsabilité. Responsabilité mooy comme li wax ni joxe statistiques yi, joxe tendance yi, joxe lan la mun a su fekkente ne feebar bi dem na ba période boobu, lan la mun a indi ci gàllankoor et cetera. Bu boobaa, je pense que en toute responsabilité, les khalifes généraux vont prendre leurs responsabilités pour wax lan la ñuy def ci événement yooyu.
D'accord.
Mais c'est malheureux quand même que yenn débat yi am ci, mais je pense que ñun en tout cas ñi ngi liggéey ci dem màggal. Maintenant su fekkente ne jàpp nañ ne dem nañ ba egg foo xam ne nii kilifa gi nga xam ni mooy suñu sëriñ ñun ñëpp, sëñ Mountakha Bachir, ak yeneen kilifa diine yi, bu ñu jàppee ne événement religieux yi, parce que amoon na fi ci passé, jàpp nañ ne ndax mbas mi mënul nekk wala mën na nekk, bon, dinañ jël seen responsabilité.
D'accord. Monsieur le ministre, maa ngi lay gërëm bu baax, wax dëgg yàlla. Ma bàyyi la, bu fekkee am nga message bu booy jàllale, booy jox askan bi, ma bàyyi la nga def ko.
Waaw, jërëjëf Pape, maa ngi lay sant bu baax sa invitation.
Merci.
Waxtaan bi jàpp naa ne amoon na solo pour sénégalais yi.
Merci.
Message bi rek mooy dellu ñaax nit ñi ci moytu ci mbas mi nga xam ne fi la ñu nekk, ñuy sàmmonte ak mesure barrières yi. Jàpp naa état def na lu mu war a def. Jënd na sax ay masque joxe, te jàpp naa ne kuy jënd yére, jënd mbaxane, jënd dàll, war ngaa mën a jël benn 300 francs jënd masque. Que nit ñi bàyyi xam ne feebar bi am na. Vraiment li fi am ci fan yi yëpp ci gannaaw, ñi fi ñàkk ñëpp ci ay kilifa ak ay anonyme, war nañu mën a yee pour ñu xam ne feebar bi am na. Li ci des nag, état mënul jëkk benn gendarme wala benn policier teg ko ci gannaaw ci ñu ñëpp. Ñun ñoo war a jël suñu responsabilité individuelle ak collective pour aar suñu bopp, aar suñu dëkkandoo yi, rawatina suñu mag ñi. Parce que ñi ci ëpp mag ñi demuñu dikkuñu, xale yi ñooy dem jël feebar bi indi ko jox leen ko, mara day taali am ci. Donc vraiment ñaax nit ñi ñu wàññi joxante loxo yi, wàññi jaxasoo bi, respecté li nga xam ni mu ñu waa kër docteur jox. Jàpp naa ne loolu suñ ko defee mun nañu, yàlla mun nañu suturaal. Li may wax souvent rek, ñuy moytu tey ñaan yàlla, yàlla jële ko fi.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le ministre Dame Diop. Ñu lay gërëm bu baax ci wuysi bi, di ko apprécier vraiment à sa juste valeur, ndax peut-être xëy na ñëw nga pour wax ak askan wi, def itam li nga xam ni mooy sa communication, c'est important parce que ñun aussi loolu mooy suñu rôle. Def nga ko, waaye itam xëy na jox nga cër aussi Télévision Futurs Médias. Loolu ñu ngi koy apprécier bu baax, di la ci gërëm. Kon mbokk yi, mu nekkoon émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Tey ñu doon recevoir le ministre Dame Diop, moom la ñu dénk emploi, formation professionnelle ak artisanat. Ñu leen di jaajëfal mbokk yi ci seetaan bi ngeen doon ànd ak ñun, di leen jox rendez-vous incha allah ci beneen àllarba bu ci yàlla andee. Jërë ngeen jëf.
Procédure la respecté, dañ ma song, ma dóor ay coup de sommation.
Mooy ki la bëgg a rey, yow yaa ko ëpp droit.